Sunu gan Aliou Sow, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène, yow yaay directeur général SAPCO, benn ci bànqaas yi ci réew mi ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu tourisme. Coronavirus gi ak li mu def ci secteur bi, ñu ngi séentu suqali jëmee ci ñi nga xam ni ñoo ci daan seen doole. Ban xayma la yëf yi toll fi ñu toll nii ci pertement yeeg ci liñ ci séentu ci wàllu yëkkatiwaat yëf yi?
Bon, maa ngi rafetlu invitation bi, di jéggalu ci retard bi. Li may wax mooy Covid bi affecté na secteur tourisme, affecté ko te waxtu bi ñu toll nii mënaguñu xayma exactement dégâts yi. Lu tax? Dafa fekk ni ba léegi nii ñu ngi ci Covid bi. Moom laa mën a wax pour l'instant.
Ñu fàttali ni kon SAPCO bokk na ci kuréel yi ne ci réew mi ñu dénk ko lépp loo xam ni dafa soxal wàllu tourisme bi. Mais ci seen xam-xam ak i xayma ki séentu, mën nañoo xam lu ngeen lan mooy yoon bi gën a gaaw ngir yëf yi bana sooxee, ndax gaa aéroport bi ubbeeku na, avions yi tàmbale na ñëw ndànk-ndànk, waaye Europe ñoom ba léegi dañoo tëjal Sénégal seeni aéroport. Sénégal fayu tam ne benn avion du jóge Europe ci bu dul vol spécial ñëw ci réew mi. Loolu tam du régler problème bi.
Xam nga, mbirum tourisme ak transport aérien, booy wax mbirum ubbi frontière, question de souveraineté la. Question de souveraineté, état du Sénégal xool na xam ne ni attitude bi la mën a jël. Mais li ma mën a wax ci wàllu reprise des activités, reprise bi dafa nekk loo xam ne ni c'est une nécessité. Je pense que président wax na ko, il faut qu'on s'adapte. Adaptation boobu si lañ nekk. Loolu moo waral ñu réouvrir hôtel yi, loolu moo waral ñu ubbiwaat frontières yi, mais loolu moo waral aussi ñu jagleel benn programme boo xam ne ni mooy promotion du tourisme interne. Donc.
Loolu maanaam waa Sénégal di dem ci bërëb yi nga xam ni mooy bërëbu tourisme ci Sénégal, bañ a dem bitim réew.
Waaw, xam nga, tourisme boo koy xool dafa laaj mobiliser le comment on l'appelle, la clientèle. Clientèle bi mooy clientèle nationale ak clientèle étrangère. Clientèle nationale bi am na ay ménages tey ak ay entreprises yu am possibilité dundal tourisme Sénégal. Donc loolu moo waral tey si orientation yu ñu am mooy ñu def la promotion du tourisme local, du tourisme interne, et loolu gis nañ ni mu ngi joxe ay résultats.
Justement, bi hôtel yi ubbi waatee, tàmbaliwaat liggéey boobu ba léegi, ndax mën nañu am idée ci taux de remplissage yi, naka la demee mbir yi, ndax mi ngi dox pour ñoom ci wàllum xayma?
Bon, ku wax dëgg, booy xool yenn zones yi muy reprendre ndànk-ndànk. Boo defee le tour si Dakar, mais boo demee lu mel ni Saly, ñu ngi reprendre, population yi, clients yaa ngi ñëwaat ci hôtel yi, ñu ñëw ci résidence yi. Jàpp nañ ni li tax peut-être mënaguñu sentir bu baax reprise bi mooy ba léegi ñu ngi ñaax population yi ñu respecter un peu quand même plus les gestes barrières, gën a aussi moytu, parce que gis nañ temps yi pandémie bi mu ngi avancé.
Est-ce que loolu ànd na di delluwaat ci ay hôtel di defi touriste ko wër Sénégal te jàngoro ji ne fi? Est-ce que loolu ànd na, wóor na?
Bon, mënta ñàkk, parce que tey ala kulli àll foog nit ñi génn dem liggéey, mënta ñàkk. Te hôtel yi gis nañ ni secteur bi nga xam ne ni mooy secteur touristique dafa représenter lu bëri ci économie Sénégal. Donc ñu jàpp ni mu amuñu pexe, foog ñu reprendre liggéey bi, ñu xool dans ce cadre là nan la ñuy fexe ba di respecter gestes barrières yi, mais di continuer di liggéey.
Ñoom hôteliers yi, jamono yële weesu déggoon nañ leen yëkkati seen kàddu di sàkku ci nguur gi mu fay leen bor bu mu leen yoral, ndax prise en charge ñi nga xam te ne dañoo amoon feebar beeg yooyu, ñu daal di leen di dal ci hôtel yi. Nguur gi war leen a fay ay koppar yu toll ay milliards, waxoon nañ sax ay lu ëpp ay 2 milliards. Mbir mi fu mu toll jamono ji ci xaalis boobu?
Bon, loolu mënuma si tontu parce que du sama domaine.
Am na koo xam ne ni moom moo yor loolu, mais li ma mën a jàpp mooy tey État du Sénégal jàppale na secteur touristique à travers le crédit hôtelier et touristique. Jàppale na leen, jàppale aussi entreprise yi nga xam ne ni ñoo dépendre ci ministère du Tourisme et des Transports aériens. Donc xam naa ni problème la boo xam ne État du Sénégal mën na ko régler te dina ko régler.
Ci jamono daaw mbaa daaw géej, gis nañ njiitu réew mi ñëw foofa ca Petite Côte, mooy boori Saly ak la ko wër, ngeen def ay terrassement ki aménagement, jël ay xeer di baare géej gi ngir ay nit mën faa ñëw tabax ay hôtel yu yànj. Loolo ba ngeen tegee xeer wu njëkk ba ba léegi déggaatuñ ci dara. Projet bi daa paan am déet?
Non, mooy projet restauration plage u Saly. Projet bi paanul, projet bi avancé na te li si des bëriwul. Su ngeen déplacé woo Saly, di ngeen gis ni entreprise hollandaise bi ko yor mu ngi continuer di liggéey, te si ay fan yu néew dinañ gis ñu délivrer carrément projet bi.
Waaw, parce que dañu waxoon ay chaîne hôtel yu mag dinañ ñëw foofa, tudd ci ay chaînes yoo xam ni ci àdduna ràññee nañ leen ci xarañ ak seen ay hôtel yu bakkane. Ñooñu dinañ ñëw wala duñ ñëw?
Ñooñu ñëw nañ, mooy maanaam boobu surtout Pointe Sarène la, mooy station balnéaire bu bees bi. Amoon nañ tuuti jaaxle ci est-ce que dinañ continuer projet bi wala duñ ko continuer, mais gis nañ ni depuis semaine dernière entreprise bi, muy entreprise espagnole, le groupe Riu, reprendre na travaux yi te chantier bi reprendre na.
Léegi projet boobu kañ lay jàppandi Pointe Sarène? Parce que yàgg nañ ko dégg ñu koy wax chaque fois projet Pointe Sarène. Tey kañ la mbir yi di jàppandi ba mu tàmbalee dox?
Pointe Sarène, exécuté nañ projet bi si wàllu aménagement, maanaam defar tali, assainissement, indi château d'eau ak courant, à 75 %. Si wàllu promotion, groupe hôtelier yi nga xam ne ni ñoom ñoo fa bëgg a tabax ay hôtel ak résidence, ñëpp pare nañ seen i plan, ñii commencé nañ tabax. Donc mën nañ jàpp ni Pointe Sarène, bu dul woon pandémie Covid bi, mars 2021 premier hôtel bi waroon na fa tijji, mais xam naa dina amaat benn retard, mais incha Allah au plus tard décembre 2021 dinañ mën a inaugurer foofu le premier hôtel.
Casamance, Macky Sall itam demoon na fa, wax ni bëgg naa suqali tourisme ba foofa, jël fa ay dogal lu ci mel ni teggil leen taxes yi ñoom ñiy yëngu ci wàllu woowu, teggil leen ci lu bëri mbaa teggil leen lépp. Est-ce que loolu tey jur na ay résultats, tax na tourisme bi suqaliku Casamance dox fa?
Waaw, tey Casamance si wàllu tourisme am na relance bu baax. Mel ni SAPCO dem nañ tijji fa délégation sud, dem aussi di def les mêmes projets yi ñu def Saly pour gouverner la station du Cap Skirring. Ñu am aussi projet bi nga xam ne ni mooy Kafountine Abéné, ñu liggéey loolu pour mu mën a avancer. Te opérateur économique yu bëri yoo xam ne ni tey jàpp nañ ni loi boobu am na avantage, lu mel ni Club Med def na ay extension, te ñu ngi profité di si opportunité yooyu.
Club Med ca Cap Skirring.
Waaw.
El Hadj Ndiogou, loo ci bëgg a toftal?
Lu jëm ci wàllum Casamance ba léegi, xam nañ ne foofu ak situation beeg situation bi nga xamante ne loolu, est-ce que du dàq ñi nga xamante ne ñooy touristes yi? Parce que toujours rek seen xel du dal ci ne situation la boo xamante ne situation de jàmm am na, wante lu nekk mën naa xew, ñu koy sóoraale. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ne day am njeexital ci tourisme foofu ca Casamance?
Bu ngeen defoon benn reportage dem Casamance, maanaam Cap Skirring, wala ngeen dem jël Air Sénégal ak Transair, di ngeen gis ni Casamance nekk na destination touristique bu réel. Avion yi dañuy fees à tout moment, te touristes yi dañ ko bëgg. Te jàpp naa ni tey niveau de sécurité bi fa am dalal na xel ñi nga xam ne ni ñooy chancellerie yi. Te gis nañ, du ma fi tudd tur, ñoo xam ne ni jàppoon nañ ni zone la boo xam ne ni zone à risque la, génne nañ ko si.
Mais cong yi fay faral di am par yenn saa yi, nga dégg cong, dégg braquage, est-ce que loolu du ragalloo touristes yi?
Non, xam nga ay cong moom loolu même bu dee Dakar sax wala ak yeneen région am na, mënut a ñàkk. Question de sécurité la. Loolu am na ay jéego yi si État du Sénégal def, te jàpp naa ni tey mbirum destination touristique en Casamance am na loo xam ne ni tey passé nañ ko, maanaam question de sécurité. Sécurité bi moom, macha Allah, c'est un lieu sûr. Maintenant am na yoo xam ne ni mënta ñàkk, te autorités yi ñu ngi siy bàyyi xel. Te tey Bu ngeen xoolee bu baax destination Casamance, nekk na loo xam ne ni destination bu touristes yi bëgg la fii si Sénégal.
Ñu daanelee coronavirus geek ndaw ñi ñu ne bokk nañ ci ñi koy lawal ci réew mi, ndax mës ngaa nekk président Conseil national de la jeunesse. Tey jii boo doon joxe ay tegtal ci nu ñuy fexee ba xale yi ñu dugal seen bopp ni war nañu def attention ci sàmmonteeg li ñu diglee ci xeex corona bi, yan tegtal lay doon?
Mooy maanaam boole leen si riposte bi, boole leen si riposte bi. Gis naa ministère de la Jeunesse def si ay jéego, mais ñu gën a impliquer jeunes yi si riposte bi, surtout pour jël en charge volet communautaire bi, parce que jeunes yi ñu ngi si ay association, ñu ngi si ay kuréel ndaw yoo xam ne ni waxuma la sax lu mel ni.
Pourtant loolu yëpp am na fi, mais daal yëf yi jàppul. Lu tax?
Xam nga ndaw ñi, c'est seen i âge moo tax ñuy bëgg ay daje, di bëgg sport, di bëgg loisir. Loolu mënta ñàkk si ndaw ñi, te am na nu muy demee bu ñu leen tàncee trop, mën na jur loo xam ne ni peut-être du ñu yem sax si ay Covid 19. Mais li gën a am solo mooy tey war nañ xool nan la ñuy gën a sensibiliser ndaw ñi, boole leen si riposte bi, te yaakaar naa ni loolu bu ñu ko defee, gën leen expliquer, dinañ si am solution.
Jërëjëf Aliou Sow, ancien président Conseil national de la jeunesse, nekk jamono yi directeur général SAPCO. Jaajëfalaat Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi.